Mënoon na bañ a yegg si fii. Bind naa ko ci sama page Facebook. Man mi kañ lañ ma mujj jàpp yàggul de. Bon, ma fanaan police bët set, gars yi bàyyi ma ma ñibbi. Jàppoon naa ne aussi ne bi gaa bi ñu jàppee ñoom Déthié Fall, ñoom Mame Diarra, ñoom Ahmed Aïdara, xëy na bon bu lëndee wala comme niñ ko daan defee rek, ñu bàyyi nit ñi am maa jàpp gi sax du yoon. Voilà, mais bu amee it vraiment comme niñ ko daan doxale rek, nga bàyyi gars yi ñu ñibbi. Mais affaire bi dafa yéeg cette fois-ci ba tribunal, ba mu am ay atteek yu mel noonu. Man jàpp naa ne waroon naa mën a ñàkk. Loolu lu muy tekki rek mooy dafa mi ngi ñoo ngi ci spirale d'aggravation de la situation. Te loolu defe naa ne war na fexe ba affaire yi dal. Moo loolu mooy intérêt wu Sénégal. Loolu laa ci bëggoon a wax. Mais je crois que soxna Khady, day baax aussi man ma feeñal un peu fi may waxee, parce que li indi li yépp mooy parrainage bi ak liste yi nga xam ne nangu accepté wuñu ko. Man sama liste suñu parti dañ ko rejeté, accepté wuñ ko. Pourquoi? Parrainage bi moo ko waral. Parrainage bi 2018 bi ko Assemblée nationale di voté, man damaa def manifestation de rue ak ñeneen. Ñu jàpp ñu, yóbbu ñu police, ñu fanaan fa. Sànq yaa ngi tudd Déthié Fall, ca la woon. Thierno Alassane Sall mi ca la woon. Omar kii Thierno Bocoum ca la woon. Omar Sarr ministre ca la woon. Ak ñeneen. Mouhamadou Lamine Massaly, le président des marchands ambulants, Saër Tambédou ca la woon. Voilà. Parce que nit ñi dama bëggoon man ñuy ràññee question yi, tomb yi. Affaire élection bu njëkk am réew balak poudre koy joxe. Da ngay ñëw toj réew ma, ñii daw, ñii des fa, ñii kii, ñii ña fa ne nga yilif leen. Ba keneen ëpp la doole ñëw toj réew ma, yilif réew ma. Léegi da ngay wote bu dimanche nga solu say yére, ndékki soo ko amee dem wote. Bu jan soyee ñu wàññi ko ëpp le toog moo ëpp yërmande. Mais loolu dañ koo daan def ci ay anam yoo xam ne dañu ci manko waxtaan ba juboo, mooy le code consensuel de 1992. Parrainage bii nag daa bokkul ci li nga xam ne moom dañ koo waxtaane ba juboo ci. Man nag dama mas a wax saa su ne ne bu fekkee ne dañuy tànn kuy jiite réew mi, sénégalais yi tànn kooka, bu dee la muy doxal ca mbay ma wala njàng ma wala wérgu yaram wala leneen, kooku opposition li mu ci mën a wax rek mooy mu ànd ca rafetlu ko, mu bañ caa ànd mu xeex ko, weeje ko ba nit ñi xam ko, et cetera et cetera. Waaye nag dogal bi, responsabilité bi ki ñu fal la. Man du ma ne président bi war naa wax ak man ci nu muy doxale mbay wala wérgu yaram wala njàngale ba juboo ceeg man, déedéet, parce que man faluñu ma. Waaye nag naka la ñuy sart ak ponk yi tax ñu mën a fal nit, kooku moom dañ cee war a waxtaan ba juboo ci. Kenn mënut ne man maa dama bokk ci ñuy laaj, waaye sart yi ak ponk yi maa koy tëral nu ma neexee. Je crois que problème bii ñu am mooy problème mu parrainage bi dañ ko. Et puis Sénégal aussi dañuy faral di fàtte, mais parrainage bi moo tax 2019 mu am 20 candidats élection présidentielle yu ñu écarté, bokkuñu. Ñu juróomi candidat ñoo dem élection en 2019. Alors loolu ay jafe-jafe lay indi tant que réglé wuñu lii, jafe-jafe bi du fi jóge. Man moo tax ma jàpp ne war na noo jël matukaay yi ci war pour régler problème mu parrainage ak aussi lépp lu nekk ci code électoral bi te amuñu ci waxtaan ba juboo, ñu fexe ba waxtaan ci ba juboo.
Voilà, avant may jox Fatou Abdou ci foofu, bu ñu weesoo parrainage bi, coow bi nga xamante ne moo am ci jamono ji bokk na ci liste yi nga xamante ne ñenn ñi ñu ne seen ay liste dañuy dem waaye partiellement. Alors ñenn ñi di proposer que ñu élection yi ñu jaxasewaat carte yi, bu ko defee ñëpp mën a bokk. Ndax da ngay partager avis boobu?
Ndax?
Da nga partager avis wu ñi jàpp ni dañu war a processus bi ñu recommencer ko, bu ko defee ñëpp mën a bokk.
Man nekkuma ci boobu débat. Débat boobu mooy maanaam wax jooju mu ngi ne mooy ci car yi ak car-caraat yi ak xobi garab yi. Man maa ngi ci reen bi, foofu laay waxe. C'est-à-dire parce que bu fekkee dañoo bëgg a dugg ci logique gu li parrainage bi wax, ñu naan waaw, dañoo tegale ñaari jigéen te waruñu ko, dañu ko war a jàllawle, kon baaxut. Waaw, kële dafa nekkoon ca bee liste ne ci bii. Kon alors nekk di discuter ci, kenn mësuma dégg may discuter ci loolu te du ma discuter ci loolu. Xam nga lu tax? Parce que fii loi buñ koy def ci intelligence su nit la ñuy compter. Nit dafa am raison, maanaam xam lu jaadu ak lu jaaduwul. Mais dañu fa bàyyi loolu def leneen. Moo tax nu tënk suñu bopp di débat yi am, muy ci côté opposition, muy côté pouvoir. Non, waruñu discuter. Li ñu war a discuter mooy est-ce que affaire u parrainage yii nu dugg lu jaadu la, maanaam lu mën a régler problème mu Sénégal wala mënu ko? Te mënu ko, ñëpp gis nañ ko.
D'accord.
Kon man foofu lay waxee, nañu attaquer problème mu parrainage bi ak yeneen affaires yu ci mën a bokk, ñu dégager ko pour mën a organiser ay élection yoo xam ne sénégalais yi dañuy seet ñi leen neex ñu tànn leen.
D'accord, c'est clair. Fatou Abdou.
Voilà, monsieur le ministre, yaa ngi koy wax sànq, mais est-ce que combat bi nga xam ne opposition bi waroon na ko def, du combat boobu la opposition bi laaj? Gis nañu bi ñu lay nguufaan fii ci Sandaga, parce que tout simplement da nga taxaw ne parrainage du ngeen ko nangu. Loi bi jàll, ñu laaj leen ni parrain, la société civile organiser une manifestation pour dire non. Terewul en ce moment des partis politiques ñi ngi doon dem di wëri parrain. Est-ce que foofu amul contradiction ci seeni ay wax ak seeni jëfin? Parce que yow mi wut nga parrain ba mujj gi mataloo ko, moo la tee bokk ci élection législative.
Absolument, absolument. Sama mbokk mi Mohamed Mbaye dafa jàng léegi ay aaya ci Alquran, waaye boo demee ci suuratul ASR, sunu borom dafa giñ, daf ne: wal ASR innal insana la fi xusr. Ñëppay perte, doomu aadama yi, nit ñi, ba mu des illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr. Moom dafa wax xaq mooy dëgg ak sabr mooy endurance. Mu ñuy dimbalante ci dëgg ak di dimbalante ci dër face aux difficultés. Bu nu waxantee dëgg, effectivement Macky Sall d'ailleurs li tax mu teg loi parrainage, dafa dem ba gis ne opposition bi amuñu doole bañ ko. Xam nga, avant parrainage amoon.